Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Téereel sa kaasu kafe nga guux wala ngay naan, mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Ubbil enquête yëgle kaay la ma fa gis, may laaj ndax àddunaay bëgg a tukki, ndax bon moo plafonné ci jëmmi bopp. Daa ngay seet lii rek ci weeru koor wi la. Yëgle kaay gi ne en plein mois de ramadan, ñii di woo ci turu ay prostituées, maanaam ñuy jaay seen bopp. Yëgle kaay gi ne ay attouchement sexuel lañ doon amal ak seeni client ci mbedd mi laa la wax, en pleine rue. Ubbil yéene kaay bi, ñu jàpp leen ñoom ñett ñiy jaay seen bopp yëpp. Yëgle kaay gi ne ak seeni client ci dëgg dëgg mbon daal ba nëgg ni ma ngay bon. Réew mi, askanu sunu gaal gi, mag ñu baax ñee fi ne laa la wax, ku ko nar a yàq-yàqu. Ay commerçant yi jóg ca teel ni ñoom de kenn du leen yàqal. Yëgle kaay gi ne ñi leen nar a yàqal day ñooña waa Sinamal lay wuyoo. Commerçant yi ni nag non, Sinamal dégage, comme ni doon waxee Auchan dégage. Kaay ma fàttali la, Auchan ak ay supermarché yi kenn du fa leb de, te seen bitiku koñ yi da ngeen koo jàpp leb koo leba leba leb ba kay ba fees ba noppi nag. Bu ngeen jógee di jënd, waaxu dem ca Auchan yi ak supermarché yi di fa jënd ngir bëgg lu yomb, wàcc fi ñi nga xam ni ñoo di bitig yi dëkk ak yéen. Mu ngeen soxlaa nu lebal leen. Ca dëgg dëgg li yéeme na te doy waar. Moo bitik yi ci koñ yi daal am leen fulla, ku ñëw ngeen ne ticket. Yëgle kaay gi ne ma ticket jën yi ci réew mi bu nu watuwul rek mu manqué, ndax li nga xamante ni moo di pêche artisanale au Sénégal ci jëmmi boppam ma ngay bëgg a nax saay. Daa si yëgle kaay ni ma da ngay gis ku sànni mbaalam laa la wax, xëcc ñor di bay bëgg a dee, dara du génn. Libération ni ma kaay ma wax la ñiy génnee ca Libi ñëw ci réew mi, askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne juróomi sénégalais la ak seen 11 doom. Ubbil yéene kaay bi, seeni borom kër de dañ leen a faat ca Libi ginnaaw buñ leen wëree wër gu yàgg lool. Ubbil yéene kaay bi, ngooy leen faat léegi bu nekkee ci jàmm. Am na ay sénégalais yoo xamante ni néewnu ci jàmm de. Xoolal ma kii Aïssatou Ba lay wuyoo, Fatoumata Sissoko. Yëgle kaay gi ne Abibatu Mbay, Aïssatou Faye Dia, Marème Diop, ñoom ñëpp ak seeni doom mineur lañu jàppoon tëj niki 2016 ba nëgëni. Ginnaaw bu nu wëree nag ñi nga xamante ni ñoo di seeni jëkkër yi ci Facebook bi. Yëgle kaay gi ne depuis 2016 ñu ngooy leen boom leen. Moo xoolal ci bombardement bi, Mariam Diop ak Aïssatou Faye Dia mi, Abibatu, ñoom day juróomi doom lañu ñàkk ci bombardement bi. Ñoom jigéen ñi day fi mu toll nii tembe ñi ngi ci loxol dikk, waaye gone yi ci seen jëmi bopp, seeni nijaay ak seeni maam jël nañ leen yóbbu. Te dëgg dëgg lii yéeme na te doy waar. Réew mi daal jàmm lañ ci soxla. Libération yëgle kaay ni ma général Moussa Fall yëkkati na ay kàddoom de, nee na ku ci nekk daal bu nelawee ci jàmm ak salaam, dara dara du xew ci réew mi. Ay Moussa Fall, yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam dànkaafu na askanu sunu gaal de. Général bi waccul kenn laa la wax. Te kàddoom day ma nga naan yomb na nag toog sa ruq di wax di wejeje ji mel ni perroquet, waaye ku ci saytaane jay ba nga osé attaqué takk der yi, mbaa ñu jox la ordre nga ñàkk koo jëfee, dina miti lool. Général bi ne tar ci yow. Vox Populi yëgle kaay ni ma kon ne nar naa yéeme, ndax préfet Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi ci jëmi boppam tere na manifestation yi Yewwi Askan Wi mu nara no def. Lee fa yëgle kaay ni ma le préfet de Dakar freine Yewwi Askan Wi, nee nañu leen xalaa malin bàjjo xalaa xalaa du ngeen fi jaar déedéet, tere nañ leen manifestation gi la de. Su ay yëgle kaay joxati kàddu général Fall, mu ni réew mi de ku ko bëgg a déstabiliser ci sa jëmm bopp, mbaa nga yàq ko, mbaa nga ni danga koy taal, yow ci sa jëmmi bopp yaa yàqu ba noppi nag teg ca un point c'est tout. Café day balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xamle. Yëgle kaay gi nee ma général bi day fowul fowluwul. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma mboole seen manifestation Yewwi Askan yi ni waajoon yépp lañu tere. Procureur généraux yi sax ñoom ci seen jëmmi bopp ni ki tey ji la ñu fas yéene amal seen conférence de presse. Moussa Fall taxaw dëggal boppam ni digle yi képp ku ko jalgati des na rëkk sëndi. Les Échos yëgle kaay ni ma procès bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ni ki le 30 day fi mu toll ni tembe ñooñi Sonko yaa ngay ñaan beneen nouvelle demande de renvoi, ndax tawat gi nga xamante ni moom la njiital Pastef li tawat. Ay réew mi àgg nañ ci jamonoy lam nag. Man li nga xamante ni moo di bracelet yi, bracelet électrique lañu ko dippee de, di ko takkal ñi nga xamante ni am nañu liberté provisoire. Ubbi Le Quotidien yëgle kaay mu ne ma liberté provisoire, bracelet électronique ñu takkal ko Malick Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Les Échos yëgle kaay ni ma ak Mame Binta Djiba, Aïssatou Sané, waaye nag docteur Seydou Diallo ci jëmi boppam arrêté nañu ko. Docteur Babacar Niang mi nga xamante ni dañ koo jàppoon bàyyi ko, yëgle kaay gi ne jàppati nañu ko. Mani fi mu toll nii tembe defeere nañu ko. Lañu koy toppe mooy non assistance à une personne en danger, ñàkk a wàllu dimbali koo xamante ni soxla na ndimbal. Moom day bu wattuwul bracelet bi leen koy takkal de. Ki ñu nar na takkal ay micro mu wax, yëgle kaay gi nee ma kooko Idrissa Seck lay wuyoo, moom Thiès benn dëkk ñaari gaar. Réew mi askan sunu gaal day ñëpp doon xaar ay kàddu Idrissa Seck, njiital parti réew mi, waaye conférence de presse ba mu fas yéene woon a amal mujj ko def. May laaj ana lan moo waral sabab Idrissa Seck def marche arrière, dellu ginnaaw, annulé laa la wax point de presse am bile. Ba tey ca Thiès ña def point de presse wax ak ña nga xamante ne ñoo nekk ca zone nord, moo di jeefaal ak ñamu àndal. Ñoom day neeñu dañoo bëgg Birame Souleye Diop ba bàyyi seen mairie bi le, ndax kat li nu gis dalul benn yoon seenum xel, ndax xoolal ma ndox mi nekk taa ci seen wetu daara yeeg seen wetu armeer yi léegi nga xam ni képp kuy denc ab néew da ngay xuus jàll, ndox mi yàgg fi lool. Birame Souleye Diop wax na ci waaye taxul mu antu. Babacar Diop itam nee ñu wax nañ ci waaye taxul mu antu. Ba nëga ni furaas daal di xëddeen ci loolu. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma wax la loo ci mënta xam daal moo di arrestation yi bari na lool ci côté Pastef. Abdoulaye Sow ci jëmmi boppam, coordinateur de Pastef Kédougou, jàpp nañu ko, ma nga ca sous mandat de dépôt. Abdou Aziz Goudiaby, secrétaire Général de la JIP de Kër Massar jàpp nañ ko. Docteur Seydou Diallo de Pastef Yeumbeul Sud en garde à vue. Yewwi Askan Wi taxaw ni dañuy def marche ni que le 3 avril. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne Yewwi ngay saboté nag défi lépp njiitum réew mi, président Macky Sall. Observateur yëgle kaay ni ma un jour deux sens, sunu ñaari gaynde yi laa la wax, moo xam ñu mag ñeeg ñu ndaw ñi, ni ki tey la ñuy laale éliminatoire CAN Junior ak ñi nga xamante ni ñoo di U23 yi. Yëgle kaay gi ni ma Sénégal ak Mali retour, Sénégal ak Mozambique itam retour. Ko yëgle kaay ni ma Sénégal ak Mozambique kay ni ki tey ji la à partir de 16 heures. Gone Aliou Cissé yi neenu pare nañ, dinañ def ak lu nu man ak lu nu mënul ba rijji rijjeeti waa Mozambique. Coach Mozambique moom ne ñetti point ko yitteel te dina ko am. Kii kase yi mu am laa la wax. Yëgle kaay gi ne mérito na ko, ko yëkkati kooko Mansour Ba lay wuyo, patron Jàmbaar Production. Yëgle kaay yu jàggi ruur gi ne waa ji day Siteu lay waxal, nee na lu mu lekk ci làmb mérito na ko. Siteu nag fas yéene naa laale ki nga xam ni moo di Lac de Guiers 2 niki novembre giinu jëm. Ay waay, comme bab njar ndéem Dakar day saf ñaari yoon sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew, bitim réew ak fu mu mën di doon rek, bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc waaye dellu itam kontaane leen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, yéen ñuy teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci teewlu gu am solo gi nga xamante ni moom ngeen ñuy teewlu. Di leen jox rek seen wàccuwaay encore une fois, di leen xamal ni rek doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ci njëlbeen nag gis ngeen li nga xamante ne moom la ñu ubbi également, mu nekk lu yéemeeti doy waar. Kuma la sax weeru koor gi, mais ci mbedd nga nekk kuy jaay sa bopp, wut say client di ko jëflanteeg ñoom ci mbedd, xam nga loolu dafa yéeme, dafa doy waar. Rawatina nag ci weeru koor gii. Tet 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 tet. After ndogu, réew mi lu ne ngay gis after ndogu, après ndogu nii, ci diggante daw yeeg dem daw yi entraînement jeeg, diggante defi lii ak defi laa, lu ne mën naa xew ci diggante bi. Après ndogu, waaw, damay entraîné ci takk daal yi, jigéen ñi solu di daw yi, wóorul, wóorul. Man de sama doom du ma tàggu après ndogu ni ma damay daw yi, ma ne ko demal. Rawatina nag doom ji jigéen, damay lànk kandaar laa wax. Ah, ñay baax a ngay baax, ndax am na ci xale bu jigéen boo xam ni moom buy daw yaay ja lay àndal. Xam nga ni kooku du def lu bon. Ah, waaye ndogu rek ni ñël met ni dangay daw yi dem. Ah daal, dëgg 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 sa dëgg sa dëgg sa jommi naa daal, waaru naa laa la wax. Moom kay doy na waar nag sax nag nag sax nag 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 nag. Kenn mënta wax lépp rek li xew ci réew mi yépp. Buñ bëggee wax lépp fii la ñuy des. Nanu joxe café gi jur te nuyoo, nanu joxe café gi rek te dem. Ah, Mor Seck nuyu naa la, Aboubacar Daabu sama xarit nga, Cheikh Oumar Diop nuyu naa la bu baax a baax, Bàcc nuyu naa la, Laat Diop, Laat Guèye maa ngi lay bëggee, Pablo maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Daam Kunta di nuyu Mabigé Guèye, di nuyu Jibi Ba, di nuyu Soda Mbodj sama xarit Pullo maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Mamadou Diouf également, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi may teew ci biir réew, biti réew ak fu waaye mën a ne nag. Bëggee naa ñëpp rek, ñëpp ñëpp rek bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax ni nag doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la. Waaw, seen sukkaru koor ak ñi noonu ay ja bu baaxee ñu dem. Waaw, ba suba ak jàmm ak salaam rek, ñaan Yàlla nag def jàmm ci réew mi. Waaw, moo jara ñaan di.